Maam Cheikh Omar nee na alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani bi fadli qad unilna wirdu tijaani.
Alhamdulillahi fi
sirrin wa i'laani
bi fadli qad unilna wirdu.
Maam Cheikh Omar nee na alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani bi fadli qad unilna wirdu.
Demal côté be, côté be.
لا زال شيخ عبد.
Dem leen ngeen toog fële si pegg wala mu génne leen. Dem leen ngeen toog. Dem leen toog.
Maam Cheikh Omar nee na لا زال شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الهدي والإرشاد، حمدا يوافي نعمه الظاهرة والباطنة ويوجب المزيد، والصلاة والسلام على قدوة الشاكرين سيدنا محمد القائل: أفلا أكون عبدا شكورا، وعلى آله وصحبه الذين عملوا بقول ربنا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون، وعلى عباد الله الشاكرين. وبعد، حضرة الضيوف الكرام، سماحة الشيوخ الأبرار، معالي المسؤولين، إخوتي المعلمين الأجلاء، أهل الله وخاصيته، سيداتي وسادتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أهنئكم بهذه المناسبة الميمونة لما تضمنته من خيرات، وأشكركم على حسن حضوركم استجابة لدعوتنا لكم، امتثالا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وأرحب بكم جميعا وأشكركم على مساهماتكم المادية والمعنوية، وخاصة Gannaaw bu ñu musloo seytaane, tàmbali sur Yàlla mi xéewal mi ne yëpp ci àdduna, yërëm juri rek ci àllaaxira. Mboolem xaaj cant ñaan na Yàlla ci xéewal ak bind gi mu bind ak xamal gi ñu xamal ak xéewal ak wërsëgal gi ñuy wërsëgal ak tëbb gi ñuy tëbb ci lépp luy tax ñu mën a dund, moo xam ci yaram yi la, moo xam ci ruux yi, ak ci xéewal ak jubal gi ak gindi gi bi nga xam ne defal ñu ko ba tax ñu nekk xalifaam. Ñu ngi koy sant, sant boo xam ne dana matale moo leen xéewal yi ñu feeñ ak yu nëbb. Xéewal yi nga xam ne sant ko dafay waral ak ndoll. Julleeg mucc Yàlla nekk ci royukaayu santkat yi, te mooy suñu sang Muhammad mi nga xam ne moo waxoon ne ba ko ay say den yedd ba mu jaamoo Yàlla ba ay tànkam di ñëwi, xanaa man damaa war la nekk jaam buy sant, ndax na ne ko Yàlla baxal na la sa bàkkaar yi jiitu yu mujj yëpp, bon looy dem di jullee si. Bon ku Yàlla may defal la teraanga, yow yaa ko war a gën a jaamu, yaa ko war a gën a jaamu. Moo tax suñ benn taalib bu ñuy wax Omar John dañ faa demoon, mu ne ma: yéen sëti Alaaji Abdoulaye Niass yi, yéen a gën a war a jaamu Yàlla nit ñi. Ah, ma ne ko loolu lu ko waral? Mu ne ma li leen Yàlla defal ci seen barke maam moo tax ngeen war a gën a jaamu Yàlla nit ñi, ndax su ngeen ñëwee si dëkk danañ defaraat néeg yi, defaraat lal yi, sàkket yi bu yàqoo ñu sàkketaat lal yi, ñëpp toog ci suuf, ngeen toog ci kaw. Buñ taal boo ngeen buñ tàllee sax la nga tax li ñu raayoo, te boo taxawee ne si mbedd boo ko taflee ngeen xeex. Bon loolu yonent bi loolu la yëgoon ba ne xanaa waruma nekk jaam buy sant. Bon képp ku Yàlla defal xéewal rek yaa gën a war a sant. Xéewal ak mucc Yàlla nekk ci jaa ñoñom ak saxaabaam yi nga xam ne jëfe woon nañ seen waxi borom ji ñu waxoon ne fàttaliku leen ma, man Yàlla ma fàttaliku leen. Moo tax kuy tudd Yàlla rek Yàlla am lay tudd.
Looloo tax tudd Yàlla am doole. Mu ne sant leen ma te bu leen ma weddi, te mooy xéewal yi ma leen jox, dee leen ko feeñal ca kem seen man-man ak seen xam-xam. Ak mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne dañuy sant Yàlla. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, yéen gan ñu tedd ñi fi teew, yéen sëriñ su baax si fi teew, yéen autorités yi nga xam ne yéen lañ fi teew nekkal ci àdduna, yéen mbokki way jàngale yi fi teew ci mboolem lu ngeen di jàngale, rawatina nag ñi nga xam ne ñooñu Yàlla xeejamite mooy jàngalekatu alxuraan yi, sang yi jigéen ñi fi nekk ak sang yu góor yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am kontaan di leen ndokkeel ci xew-xewu barke bi, ndax li mu làmboo ci ay yu bëri, ndax yiwal santan ci, yiwul ñaanan ci, yiwul siyaarante ci Yàlla ci. Te dégg ngeen li ci mbokk mi wax ci commencement bi, dégg ngeen li ci Baye Mbaye wax ci ñoo xam ne dañoo daje toogaayoo seetante ngir Yàlla, ndax mbëggeel ak Yàlla bu xasee war rek yow lépp baax na. Ndax nee nañ Yàlla bu bëggee jaam bi dafay woo Jibril, annoncé ko, ne ko annoncé ci alamul ulya ak sufla yëpp ne diw sàngam bëgg naa ko. Su ko defee malaaka yi bëgg ko, jinne yi bëgg ko, nit ñi bëgg ko. Moo tax nit ñi dañ lay defal lu nekk te doo leen xam sax. Te loolu su ngeen ko seetee, suñu mag ñu baax ñu dem ba am maqaama boobu, da ngay gis ñu leen bëgg, di leen defal lu nekk te xamuñ leen. Waaye mu ne su ma sànjee sama jaam bi tamit, noonu laa koy annoncé ci kaw ba ci suuf, ñëpp sànji ko. Looloo tax Iblis fi ñu ko tudd ne laanatullaahi. Di leen sant si teewaay bu rafet bii ngeen teew, ndax lan? Ngir su xoote bi ñu leen xoo. Waaw, te muy xaq jullit ci mbokkam jullit, ni ko Baye Mbaye waxee, waaye muy seen ak mbaax ak seen nangu woote Yàlla bi mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu ñu leen woote ci lu leen di dundal, na ngeen xuy ji. Te lii moo ñuy dundal, ndax mooy dundal diine ji, mooy dundal tarixa bi, mais mooy dundal kër Alaaji Abdoulaye. Ñu ngi leen di yaatal yéen ñëpp, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Medina si njiital suñu Baye Bachir ak délégation bi ñu fi tudd yëpp. Li ñuy tënk moo tax ñu bañ cee delluwaat. Di leen sant, di leen yaatal, mooy wane na suñu waa mbokki Medina yëpp teew nañ, ak ci tur suñu Baye Mbaye mi jógee ci famille Maam Safion ak ci Ñaseen yëpp, teewal famille Maam Safion bi ak waa Ñaseen yëpp teew nañ. Di tatagal ñi fi teew ñëpp ci ay mbokk taalibe ak i mbokk jullit ak i mbokki tariixa. Di tatagal sërif bi nag nga xam ne ni ko noonu waxee, muy Cheikh Tidiane teew suñu jataay, ba yonentu moo teew suñu jataay, ndax baaraam ci jëmm bu feeñee rek jëmm ja teew na. Te ñii ñoo fi teewal Cheikh Tidiane, te Cheikh Tidiane moo fi nekkal yonent bi. Te di sant ñëpp ñi nga xam ne def nañ seen loxo ci mbir mi, ñi Abdou Samad lim ak ñi limut, ñi wax feeñal seen bopp ak ñi feeñal seen bopp, ñoo xam matériel lañ joxe, moo xam moral la, rawatina ñi dëkkee Jaleñ yëpp, góor ak jigéen, dugal nañ seen loxo, def nañ ci lépp. Taalibe yi, ñi jege ak ñu sori, ndax bu ñu woote woon kenn ñëwut, bon bés bi du taaru. Waaye di sant suñu mbokk yi yëpp yi fi teew, ba ñu Alaaji Abdoulaye Niass, suñu mbokki jaamal yi, suñu mbokki Moussa yi, suñu mbokki Touba yi, ñëpp teew nañ fi, ak mboolem waa Kaolack, ñu ngi leen di sant, ak mboolem jamaatu ahlul Quran, muy suñu mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñun jàng nekk jàngalekat moom lañu opté, ndax loolu moom lañu suñu maam féetale, te Yàlla tamit foofu la ñu féetale. Wa li kullin wijhatun huwa muwalliha, ñun ci jàngale moo tax bi taalimin wa ilmin wal amal fa tawi hina yaa xadi masal mooy suñu unshuda, mooy suñu mbir ñu ñun. Di jagleel cant famille Maam Safion, Ak Maam Gadja, ndax ñoom benn famille lañ. Seen cant gi ñuy cant, seen teewaay ak seen teewal, joxe nañ fi lu toll si 180 000 wala lu teg, damaa takkatul kii bi. Waaye nag ñu ne leen loolu defu ko, ñu ne déedéet, ñun dañ koo def ngir xam ne bés bi suñu bés la, xadra bi suñu xadra la. Même su ngeen ko tuddee woon sofon sax, su ngeen ñu ko yëgalee war nañ see def seen loxo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu leen Yàlla fayal, Yàlla may leen fan yu gudd Yàlla wér, yokk seen wërsëg. Njaboot gi, alxuraan yi nga xam ne moom la Maam Alaaji joxoon sofon te ngeen nekk te tam doon ñu ko, Yàlla bu mu dagg ba pencam Yàlla. Yàlla ñuy jox boromi alxuraan, boromi xam-xam, xam-xam bu ànd ak njub, wërsëg bu ànd ak barke, ak fan yu gudd yu ànd ak wér. Di ko sante famille Mor Yacine comme niñ ko waxee, muy taalibe yoo xam ne kóllëre depuis ca tey ba Mbiteen, te mooy Mbiteen Abdou léegi ba léegi ca Njawara, ñu daan jógee kër ñeen di gàmmu ji foofu, mook famille Babacar Touré, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax. Cheikhou Gueye joxe na fi, waxu nag bëgguñu tudd ko sax, waaye waxoon naa ko, waaye joxe na 100 000 francs ne ñu ngi ko dimbali ko ci xew bi. Man leen loolu taxutoon ñu koy def. Xorma ji ak continué ñu suñu sëñ bi dénkoon rek moo taxoon ñuy seet nan la ñuy mën a def ba xorma ji ak kóllëre googu ñu koy jëfandikoo. Naka noonu waa fi Babacar Touré joxe nañ fi lu takku ñoom itam. Su ko defee loolu yëpp nag, seen ak mbaax la, def ngeen ko ngir Yàlla, Yàlla na leen Yàlla wuutal te Yàlla defal leen barke, defal ko seeni njaboot. Diggante maam Cheikh Babacar Touré ak maam Cheikh Mor Yacine, Abdou Samad wax na ci, buñ ci duggoon day gën a gudd. Taalibe la yoo xam ne yu fidèle lañu woon, waaye nag am nañu woon ak moom lu may ngir Yàlla rek. Kóllëre googu si lañ nekk, Yàlla ñu si Yàlla saxal bañ fekki. Cheikh Omar nag dañoo tàmbali rek, dañ na mbay si woom, waaye magam yeeg rakkam yeeg yëpp la bëggoon, ndax moom Maam Alaaji leen moo doon sëriñam, te dafa gëmoon ne sa doomi sëriñ sa sëriñ, moo tax noonu la doon jëflanteeg ñoom. Képp ku participer rek, muy góor muy jigéen, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Ñi fi Abdou Samad lim, muy pompier, muy police, muy Croix-Rouge, muy hydraulique, muy mairie, ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mariama Sall ñu leen di jotoon ngeen, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax at mu jot mu dugal si loxoom, xam ne ñun ay magam lañu, ay kilifaam lañu, donte moom mooy suñu kilifa ci autorité. Ne ko yëg nañ li mu def, ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla yokk ko te dëgëral ko. Yéen ñi ko fi nekkal, Yàlla jàppale leen, dëppale leen di daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baba Ndiaye moom itam ñu ngi koy ñaanal di ko gërëm, di wax ñu fi teewal ne ko gis nañ li nga xam ne moom la yónnee te ñu ngi koy ñaanal. Mboolem kuñ tudd ak kuñ tudd rek, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Baye Bass ak ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd. Mbokk gi li ngeen ciy dox, Yàlla na fi Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér, may wërsëg bu bëri ànd ak barke, ba nga xam ne seen bi yëg tàmbali yëpp nañ ko mën a def, liggéeyalee ko diine ji, liggéeyee ko tarixa bi, waaye liggéeyee ko Alaaji Abdoulaye Niass, waaye liggéeyee ko xadra bu Madina ak bu Ñaseen yëpp. Gannaaw loolu mbokk yi, nañu forme occasionné fii tënk ci fursa bi pour mën a woote, xoo leen, xoo ñëpp ci lenn. Ñi ngi xool jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara alxuraan yi wala daara yu bees yi, ne leen ñoom ñooy ñi yore alxuraan ji, ñoom ñooy ñi wattu kóllëre rek Yàlla gi, ñooy ñi Yàlla doon julli ci aaya jëm leen: wala laa nafarun taifatun, wala laa nafara taifatun min kulli firqatin yatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum izaa raja'u la'allahum yaxzaruun. Kuréel bu nekk na am ñu fa génn dem jàngi, jàngi diine ji, xam ko, ndax bu ñëwee di fàttali ñu si des. Bon, lu metti metti bu tax ngeen daw. Bon, li ñu leen di woo mooy ngeen bennoo, seen taxaaluf bi ngeen def ngeen yokk ko, gën a jàppalante, gën a dimbalante. Jàppalante, dimbalante ci mën a garder kóllëre googu ñu leen jox, te mooy alxuraan bi. Te bu ñu waxee daara alxuraan nag, mooy képp ku jàng alxuraan rek, ba ci xalifa général bi, ba ci ndongo la gën a tuuti, taalibe daara nga.
Ak joxe kóllëre googu ci anam gi gën a rafet, ci dëggu ak sellal. Ak waaye nag di jëriñoo ci cong bi leen noon yi cong, ngeen koy jëriñoo. Buñ leen ayibalee dara te ngeen mën koo dindi, ngeen fexe ba dindi ko. Su dee na duñ koo ñaawal, ngeen mën koo rafetal, ngeen rafetal ko. Waaye nag bu mu tax ñu leen ayibal te mënu leen ko dindi, taxu leen ko dindi, ngeen di complexé ba fi li ngeen amee. Su boobaa addina bi dana xalaku, da ngeen xalaku, addina bi xalaku, te boobaa Yàlla yéen la koy laaj. Na ngeen fexe ba daara yi ngeen, situation daara yi ngeen rafetal ko, baaxal ko. Fexe ba xale yi tëdd, li ñuy sol, li ñuy lekk, li ñuy naan yépp ngeen góorgóorlu sa da ngeen man. Waajur yi tamit ñu jàppale leen si, ndax ku am doom yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Soo ko joxee nit, na nga ko dimbale ci jàng ba ak yar ba. Waaye Sénégal moom dañoo jàpp ne njàngam tubaab mën nga see fay weer 40 000, weer 20 000 francs, 10 000 francs. Waaye njàngam alxuraan wala daara moom kenn waru cee fay 5000 francs. Hatta école bii sax nga xam ne ñu ngi fiy jàngale franco arabe la, résultat yi moom moo gën résultat école publique yi. Waaye koo ci fayeeku 5000, ñu ne loolu dafa bëri. Ndax lan? Jàppuñ ne alxuraan kenn war na see fay dara. Loolu tamit dimbalewul jàngale. Waaye nag du tax ñun ñu ba ko, ndax buñ ko bàyyee bon li noonu lislaam yi bugg lañ koy def. Bon nañ ci ngoy tey góorgóorlu defar mbir mi, ndax nit ki buñ la ko joxee ñettam da nga ko war a defar. Jëmm ji war nga koo defar ba mu du yàqu, ndax mooy li yenu ruux gi. Waaye ruux gi war nga koo defar ba du yàqu, xel mi war nga koo defar ba du yàqu, xol bi war nga koo defar. Loolu mooy seen responsabilité. Na ngeen si taxaw mooy si. Am na suñ benn doom tare mooy sama doom alaaji, sëñ bi waxoon nañu ko. Buñ leen ne jóg leen fii, toxu leen fële, mu ne toxu leen fële tey jàngale seen alxuraan. Buñ leen ne dugg leen fii, mu ne dugg leen fa tey jàngale seen alxuraan. Waaye bu leen fi nekk nag di xëccoo bañ leen di dóor ay ndaji fetal. Su boobaa ñu rey leen, su ko defee taalibe dootuñu am fuñ jàngal. Ñu ngi woo jullit ñëpp, mbokki lislaam, ci mbokkook lislaam ak jëfe alquran ak sunna, ndax moo ñu tax a mucc ci jamono bi. Fi mu ne jullit ñi tungungal nañ leen. Ku ne damay doon jullit, ñu ne la terroriste nga wala nangam nga, te ñoom ñooy caay saay yi def seeni caay saay ba pare di ko takkal jullit ñi. Ndax lan? Gis nañ ne lislaam diine la joo xam ne fu mu dem lu mu fa fekk soppi ko, ndax Yàlla dafa jógee ci Yàlla mi xam nit. Moo tax nit ku nite buñ la wanee lislaam te nga xam ko, da nga cee nangu. Ci fan yii rek ñu ngi gis ci benn vidéo, xam nga labbe la xaw ma ci France, mu ne waa France war ngeen a jóg, na ngeen taxaw woon 44 ànd ak Deewal ba génnee fi Allemand yi, war ngeen koo taxaw ba génnee ko néo-nazi. Néo-nazi yi nag mooy xaalis ak lislaam. Xaalis moom waxu ca dara, waxu duñ koy xeexee, waaye lislaam moom nee na war nañ see taxaw ba mu jóg fi, ndax Europe gii fekk 30 ans rek ñëpp ay jullit dañuy doon. Xale yu ndaw yi toog sama kanam sax boo sàggantu danañ doon ay jullit. Belgique 50% ñi xale yi fa judd yëpp Muhammad lañ leen tuddee. Lii nag war nañ see jóg. Daal ne man nag danaa si jóg suba moom ma préparé plan boo xam ne ak stratégie boo xam ne danaa gàllankoor lislaam. Waaye nag allazina yunfiquna amwaalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiqunaha summa yakunu alayhim hasratan summa yughlabuun. Saa suñ defee seen plan rek Yàlla ñëw ak mbiram. Bon, waaye nag bu mu tax ñu naagu, bu mu tax ñu ne Yàlla Yàlla, mais dañoo war a taxaw ndax ñun ñoo fi nekkal islam. Liñ koy mënee nag mooy bennoo. Yàlla li ñuy xoo ci alxuraan ñu jëfe ko. Jullit ñëpp ay mbokk lañ, dañoo war a dimbalante, jàppalante, mel ni benn yaram ni ko yonent bi waxee. Lu ci nit tawat rek ñëpp yëg ko. Waaye bu ñu wax kii ab tijaan la, wala kii murid la, wala kii waa kër Baay Ñas la, kii waa kër nangam la, yooyu yëpp amul solo. Mag ñi fi nekkoon de xootu wuñu loolu. Hatta Baay Ñas bi mu waxee Ansaaru Diin daf noonu dafa bëgg mu nekk loo xam ne dana dem ba jullit ñi am seen i hôpitaux, am seen i fajukaay ak seen i jàngalkaay di ko def. Ah, sëñ Tuubaa tamit loola wax ba sëñ Muntaxa gis nga xoote bi mu fi woote. Woote yooyu nag bu daara ji dajoo nekk benn, lépp luñ bugg a def ci réew mi su leen neexu du fi am. Te lislaam rek mooy li baax, ndax moom mooy li nga xam ne day defar yaram, di defar xel, di defar xol. Li ci des nag yaram rek lay toppatoo, te yaramu kese amul njëriñ. Loolu xar rek lañ ko war a toppatoo, wala nag bi nga xam ne dañ koy rendi di ko lekk. Waaye nit dañuy defar xel bi, defar xol bi, te loolu alxuraan rek moo ko mën. Bon jullit ñi nañ mànkoo. Yàlla na def laa leen gën ci xeet, génne leen pour ngeen di digale lu baax, di tere lu bon. Waaye jullit bu complexé digle lu baax, tere lu bon, wala sax yow ngay dimbale lu bon di tere lu baax, su boobaa Xamal ne musiba àddina tukki na. Ndaw ñi, ñu ngi leen di woo, yéen yéenay force, ñu ngi yéenay doole ji nga xam ni si la xilaafa ak Yàlla ji mën a taxawee, ci la réew mën a avancé. Bon, da ngeen a war a góorgóorlu, ndax boo seetloo laaya bi, Yàlla def ne: Allahu lazi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shaybatan yaxluqu ma yashaa'u wal alimul qadir. Bind naa leen ci lot, gannaaw gi ma def kàttan, gannaaw gi ma def lott ak bejjaaw. Bon, ndaw waxambaane yaa nekk ci digg bi, dafa mel ni nit koo xam ne dafay am ñaari xen, takk ko ci ab bant, gàddu ko ci doqam. Côté ndeyjoor bi mooy gone yi, côté càmmooñ bi mooy mag ñi. Te yow yaa leen war a taxawee bañ àgg fañ jëm. Su fekkee ne nag amoo conscience, ndaw dafa war a am conscience, am yëg-yëg, xam responsabilité bi nga xam ne moom lañ teg ci sa loos. Su boobaa dootoo fo, lekk dootu doon sa hitte, caaxaan dootu doon sa hitte, bànneexu sëy dootu doon sa hitte. Lii doon sa hitte mooy nu may def ba gone yu ndaw yii féete ma ndeyjoor, ma defar leen ba bu ëllëgee bala ñoo agsi fi may nekk, mag bay doon màggat, ñoom man ñu mën a taxawee sama taxawaay. Màggat yi fi nekk tamit, ma mën leen a dimbale ba ba ñuy jeexal, ma mën a jëlee seen expérience ak seen xam-xam di ko jëriñoo ci si nga xam ne taxawaay. Moo tax ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu seen njàng, jàng lépp lu am njëriñ, waaye nag bu leen fàtte jàng seen diine, ndax diine mooy defar xol. Bépp réew boo xam ne wala bépp kër goo xam ne ndaw ña dañoo am fulla, am farlu, kër ga dafay jëm kanam. Waaye képp ba kër goo xam ne ndaw ña dañoo tayal, yaccaaral, kër ga dafay màbb. Naka noonu su dee quartier, bu dee dëkk, bu dee réew. Seen doole yi nag, bu leen ko def ci ay fitna, di taali ponu, di lakk li ngeen moom, mais def leen ko ci conscience ak dynamisme. Loolu mooy li ngay def, mooy tax mu jëm kanam. Lu ngeen di bañ, ngeen bañ ko ci xam-xam, bañ ko ci gis-gis ak yëg, ndax yéen yéenay amudul fiqri, mooy yaxu digg gannaaw réew mi, yéen la. Bu dammee rek réew mi daanu. Bon, góorgóorlu leen ci seen am njàng, ci seen waxtu am jot, occasion bu leen nekk di ko foxe, di caaxaan rek, du jëriñ dara. Ndax yéen yéenay doole ji nga xam ne su ngeen avancé, ñëpp avancé, su ngeen daanoo, réew mi daanu. Bon, waxambaane yi, góorgóorlu leen, développement réew mi ci yéen la nekk. Di dugg ci ay gaal, di dee ci géej gi, àll baa ngi fi, liggéey baa ngi fi. Su ko defee ñu góorgóorlu. Li ko dalee Kaolack gii ba Mbëlëxe, man jaar naa fi, suuf soo xam ne dafa tàlli ci suuf si joor, su fekkoon ne exploité nañ ko, kenn dootu xiif, kenn dootu mar. Dex gi soo fa demee, dafa nekk ci suuf ñu war a bay te bayuñ ko. Loolu yëpp yéen ndaw ñi yéen a ko war a exploité pour réew mi jëmal kanam. Gannaaw loolu, ñu ngi wax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo am diine ak borom xam-xam yi nga xam ne du xam-xamu diine, mooy li ñuy tuddee si xaw ma lan, civil, société civile bi. Ñu ngi leen woo ngeen gindi nit ñi. Gindi mooy nga xamal nit ki li am njëriñ ci moom ak li koy lor, waaye doo seet rek ONG ñu créé te yow defoo ko lu may lañ lay financé xaalis rek. Ñu bëri ñu ngi xeex daara yi pour ñu leen di finance xaalis, ndax ñiy xeex daara ñoom xam nañ ne daara arrangé wu leen. Ndax ki nga xam ne bu daara taxawee dana former nit koo xam ne dafay nekk aziz, te ñoom Yàlla ne duribat alayhimu sillatu wal maskanatu, ku torox bu buggee xilif ku tedd foog mu toroxal ko. Ba na seen plan yi ñu def yëpp toroxtaane yooyu moo tax ñu si financé xaalis bu du jeex. Yow nag nga koy def seetoo sa njëriñ. Su dee si programme mu njàngale mi, dañ lay indil programme boo xam ne seen njëriñ la waaye doon sa njëriñ. Moo tax suñ programme yi njàng yeeg yëpp war nañ koo seetaat, ndax ñu ko tëral seen intérêt la ñuy tëral, tëral lañu ko pour ñun. Hatta njàngalekat yi sax dañuy indi dara, dañ leen a def leen ko comme ni ngeen ko gisee. Te tubaab bi kat xaalis lay joxe ne expliqué leen programme bi, te programme bi dara baaxu ci pour Sénégal. Xoolal ba ñu amee indépendance ba léegi, suñu géej gaa ngi ki jën, suñu suuf saa ngi fees dara ki matière, amul benn ingénieur boo xam ne mën naa taxaw ba defar loolu.
Bon, boobu war nañ ko seetaan. Te borom xam-xam yi ñoo war a orienté ñi nga xam ne ñooy jiite société civile bi, ñu war a orienté nit ñi ci loo xam ne mooy dëgg. Buñ defaree seen droit de l'homme, créé ko foofu, indi ay góor jigéen, ay caaxaan yëpp, ñu bugg fexe nañ ko nangu. Da ngay gis ay ñoo xam ne ay société civile la ñu wax, dañuy dem di ko défendre. Duñ seet loolu. Nit mooy ku nite, mooy koo xam ne am xelam ak xolam ak bakkanam dafay sell. Waaye nit su fekkee ne loolu amu si, nekkul ko am diine, mala rek la, mala. Ndax xayawaan mooy kuy dund, di màgg, di déplacé. Kooku du nit. Nit nag mooy kuy xalaat, xàmmee lu baax ak lu bon, te xam na ne góor ak góor buy sëy, loolu du nite. Yàlla lim tëral, kenn mënu koo def. Su benn mbokk Baay Faal gisoon naa ko, mu ne: "Ah, man de li ma jaaxal, dañoo xaraamal mariage précoce ba pare daganal njaaloo précoce." Ñu ne ko loolu, mu ne ah, ñu ne ko am 14 at, bu ñu la mayee dañ laa war a jàpp tëj la. Waaye ku am 13 at moom, booy njaaloo dañ laa war a wutal kay di la sàmm, di la faj. Mu ne kon ñun kay njaaloo lañ bugg a saxal rek. Te loolu mu ngi ci réew mi ak yeneen réew yëpp. Te loolu borom xam-xam yi ñoo ko war a dindi, ñoo ko war a, muy borom xam-xamu diine yi ak société civile bi yëpp. Lu baax moom lu baax la rek, lu bon lu bon la. Ñu ngi leen di ñaan ci fexe bennoo xeet wi, ndax loolu mooy tax ñu texe àdduna ak àllaaxira. Borom xam-xam nag su deful li ko war a def, bu àllaaxira Yàlla lahab ak safara la koy lahabe. Loolu la Yonent bi wax. Bon, responsabilité bu rëy la borom xam-xam yi am, muy borom xam-xamu diine yi, muy borom xam-xamu àddina yi. Ndax xam-xam benn baaxul, ndax Yàlla ba mu buggee def Aadama xalifa, daf koo jàngal, xamal ko lépp. Yonent bi ba nga xamee ne jëfee ne xam-xam, moo tax 20 at rek ci lañu ubbee àddina yëpp. Bañ demee ba moom àddina waccandiku wàcc alxuraan, ñu dellu gannaaw ba mujj nekk comme mboobet. Waaw, kuy tëcc rek, ab jullit ngay tëcc, mel ni ay janax rek. Waaw, te dara. Te li ñu mayoon doole démb mu ngi fi. Li ñu mayoon doole démb mu ngi fi mooy bennoo, di jàppale borom xam-xam yi, di jëfandikoo xam-xam te Yàlla rek tax. Ñi ñëw suñu autorités yi nga xam ne mooy ñi wax ne ay buur lañ. Bu njëkkoon buur am na, waaye ñi moom ay autorité lañ. Ñu xam ne réew mi mayuñ leen ko, dañ leen koo dénk. Réew mi ñun ñëpp ko moom. État, léeg-léeg may dégg ñu ne état bi, état bi. Ma laaj gone yi ne leen: "Waaw, xanaa état dafa bokkul ak ñun liñ xam ci état ci arab? Dawla xanaa du ne mooy, dañ ne mooy ñeenti ponk lay am. Mooy ab peuple boo xam ne dañoo nangoo ànd ñu dund ci benn barab. Ay nit buñ nangoo ànd dund ci benn barab, donte ay xeet yu fasantikoo lañ, loolu peuple la. Ñu benn ponk. Ñaareel bi nga am suuf soo xam ne territoire buñ xam, xam ne fii la dalee, fii la yem, ñu ne fii la ñuy dund. Ñu def ay kuréel yoo xam ne ñoo leen di xàtte, ndax ñëpp mun ñoo toog di tëral ay loi. Ñu ne nañ tëral benn kuréel bu ñu tuddee assemblée, muy xaw ma législative, législation, nga xam ne ñoom ñooy tëral sart yeeg loi yi. Ñu def ñoo xam ne ñooy àtte, ñu def ñoo xam ne ñooy doxal àtte yooyu. Su ko defee muy ñetteelu ponk bi. Ñeenteelu ponk bi mooy àddina bi nangu ne yow mii am réew nga. Lii mooy état. Waaye ñoom dañuy jël gouvernement, nga xam ne benn pàcc la ci mbooloo yi nga xam ne moo war a doxal état, ñu def ko muy état. War na assemblée ku fay dem war ngaa jàng, war ngaa xam luy loi, war ngaa xam li nit ñi bëgg. Waaye koo xam ne xamoo dara, dañuy tëral rek nga la ñuy nga wate, loolu réew muñ koy def lu jëm kanam. Ki nga xam ne mooy xaw ma, ñi nga xam ne ñooy atte yi, dañ leen tëral leen atte, waruñoo xool leneen, li peuple bi bëgg rek lañu war a atte. Suñ ko defee, jàmm dana am. Ñi nga xam ne ñooy tanfiis bi, mooy exécutif bi, ñoom itam liñ leen tëralal lañ def. Luñ sa jalgati, yoon war na leen a woo ne leen lu tax ngeen jalgati loolu. Su ko defee réew mi dana mën a jëm kanam. Moo tax ñu leen di woo ci maandu. Maandu mooy jox ku nekk xaqam. Maandu du xemale. Maandu mooy ku nekk ñu jox ko xaqam. Ki nga xam ne Ndax Yàlla moo ne, rafa'naa ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Yàlla moo yëkkati nit ñi ci ay daraja. Boo buggee yemal nit ñi, boobu da ngay tooñ. Waaye ku nekk nag xaqam na nga ko jox. Fexe ba sécurité am, jàmm am. Te loolu ñu ngi koy def ci tasaare xam-xam bu wér ak mbokkoo ak soppante ngir mën a defar mbiri nit ñi. Mbiri nit ñi ci socialement, fexe ba ku faju, ku feebar mën a faju, ku xiif am loo lekk, ku bëgg a jàng am foo jàngee, ku bëgg a liggéey am loo liggéey. Ak yar, fexe ba nit ñi jàng xam yar, defar xol yi, defar xel yi, defar bakkan yi. Loolu mooy yar. Bu njëkkoon dañuy wax éducation, enseignement éducation, waaye léegi enseignement rek moo am. Moo jamono enseignement amoon, ñu dem ba léegi enseignement amul, scolarisation moo am. Scolarisation mooy ne na gone gi dugg école rek, moo xam mu xam fa dara, moo xam. Bu njëkkoon nag enseignement mooy nga mën a jàng, mën a lire, mën a kii, nga xam ne da nga, tubaab bi dana la mën a utiliser. Bu njëkkoon nag dañ lay defar nga nekk nit. Bon, war nañu fexe ba yar bi ñu def ko ci nit ñi. Te loolu autorité bi dañ ko laaj, ndax ñooy dajale xaalis réew mi di leen jox pour loolu. Wàllu économie bi tamit ñu fexe ba mu baax, ba ku nekk li ngay kos-kos yi nga mën saa am lu la dundal, dundal sa njaboot, man saa faju, man saa jàngal sa njaboot. Ak politique bi, te mooy fexe ba lii réew mi bokk, nañ koy jiite ñu def ko, kenn du ko moom. Réew mi dañ koo dénkaane, waaye kenn moomu ko. Ba tax na jaay doole ci wàllu yëpp baaxut, ci wàllu autorité bi jaay doole baaxut, ci wàllu peuple bi tamit jaay doole baaxut. Jaay doole du defar dara. Su ko defee nit ñi danañ dund ci sécurité ak dal, réew mi dund ci koom-koom ak naataange. Su ko defee ñu am indépendance bu mat. Yàlla ne na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, matal leen pas-pas yi. Te ki falu dangaa ñëw ne damaa wax lii ak lii, ñu woteel la, faslanteeg yow kóllëre. Kóllëre googu nag boo ko demee defee ko la neex, ak bu ci nit ñi mënul dara tamit, àllaaxira dina ñëw. Te bu àllaaxira ñëwee, ku nekk Yàlla dana la laaj. Yéen mbokk yi, góor yeeg jigéen ñi, nañ dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, te ñu bàyyi par parloo ci suñ dund bi. Moo xam par parloo politique la, moo xam diine. Su fekkee dañoo bëgg a dund ñu texe, ndax ñun ñëpp ci Aadama lañ bàyyeekoo, Aadama bàyyeekoo ci suuf. Amul kenn ku gën kenn lu ma ci ragal Yàlla, te mooy def santaane Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Li nga buggal sa bopp, nga buggal ko sa bokk. Waaye bugg a am ba gijal, boo buggee faju, ñu yóbbu la France nga faju, wala ñu yóbbu la Amérique, sa doom bu buggee jàng nga yóbbu ko fu la neex. Doomu baadoola bi moom du jàng, ci ay mbaar lay nekk, su fajoo du am fu mu fajoo. Te nga ne yow la ñu fal, boo tiitu tamit, soo xamee dara da nga tiit. Ndax Yàlla nag du moromam kenn, Yàlla kenn moomu ko. Gis nga Yàlla ba mu waxee ne lam yalid walam yuulad, amul famille. Su fekkoon dafa jur, ñu ne doomam yi lay faral. Su fekkoon ne dañ koo jur, ñu ne parent yi lay faral. Ñun ñëpp ay jaamam lañ. Nañ góorgóorlu ci lim ñu sant ñu koy def. Yéen ndongoy daara yi nag, taalibe daara yi, góorgóorlu leen. Da ngeen xam li ngeen am. Koo xam ne da leen jàppale ci li ngeen nekk, ngeen jàppale ko. Ku ngeen di fal na nekk koo xam ne du xeex Alxuraan, du toroxal diine, du gannaawal diine. Ñun de loolu si lañ nekk, ku si nekk jàppale ñu jàppale la. Te ñun am nañ ñetti possibilité, am nañ carte, ndax ay citoyen lañ. Te taalib bu nekk lu mu néew ne am nga benn jabar wala ñaari jabar, am nga ay taalibe. Ñoom ñëpp bu ñu amee carte, su dee wate mu carte rek koy maye, mën nañu fee jële. Am ngeen kaamil Alxuraan yi, am ngeen fi saar yoo xam ne loo bëgg boo ko fi defee Yàlla def ko. Am ngeen i kurus, am ngeen ay dog yoo xam ne ku ko jàng loo ci bëgg mu am ko. Maam Alaaji waxoon na ne taalibe lu mu tuuti tuuti xam lu folli buur. Bon nag nañ dimbalante, ku nekk fa la Yàlla féetale, nga góorgóorlu fa di def lu baax. Ñu ngi leen di ñu ragal Yàlla. Xaamatu naas yi mooy ñuy def li Yàlla santaane, bàyyi lim tere. Ragal Yàlla ak borom xam-xam mooy digle lu baax di tere lu bon. Ragal Yàlla ak xàttekat mooy autorité, mooy taxawal maandu ci jaam yi ak xaar réew mi ci sécurité, bañ kenn bañ a lor kenn.
Bu njëkkoon de dañ daan bay, fecc ko ci àll bi weer, kenn du ko laal. Léegi da ngay bàcc, bu fa fanaanee roy, xam ngeen roy mooy mbàcc muñ beesagul, da nga ñëw fekk ñu buub ko dem yóbbu. Soo beesee ngooñ ma ngay njëkk a yóbbu, ba ne topp fa. Boo yóbboo gerte gi ba fa ngooñ, boo ñëwee doo fekk ngooñ. Boo yóbboo ngooñ ba fa gerte gi, boo ñëwee doo fekk gerte. Ana gëm Yàlla? Ana sécurité? Te sécurité bu amul, développement du mën a am. Ku defal dara ba jënd sam xar xeew ko, ñu ne ko doññet. Ku am saw nag, boo ko defee ne dañ koy am mbuus, ñu ne ko doññet. Li ko waral mooy ñàkk sécurité. Ñàkk sécurité lu ko waral mooy ñàkk maandu. War nañ fexe ba maandu am ci réew mi. Ñu ngi sàkku ci gouvernement bi nag, mooy suñ mbokk baykat yi, 70% ñooy réew mi. Te baykat moo yore dundu réew mi. Baykat bu amee ñëpp am, bu doxee lépp dox. Bon, mbay mi dañ ko war a fonk. Sidna Ali waxoon na jaraafam ji, mu ne ko ñun daal lempo yi mënut dugg, taxe yi daal, taxe yi daal, dara, dara, dara. Nit ñi daal boo demee sax ñu bugg a xeex ak yow. Mu ne leen def leen, dem leen ba fexe mbay mi dox. Baykat yi bu ñu xamee lépp dana dox. Mbay mi bu doxee, transport bi dana dox. Bu mbay mi doxee, artisanal bi dana dox. Bu mbay mi doxee, commerce bi dana dox. Bu mbay mi doxee, tourisme bi ak tukki bi dana dox. Ndax baykat lu mu am rek, ñëpp jot si. Ki bugg yére day dem jënd yére, ñawlu, tailleur bi am dara. Ki bugg tabax dem jëndi, maçon bi am si dara. Ki bugg tukki dafay paas, transport bi am si dara. Bon, nañ fexe baykat yi dimbale leen. Nawet bi nag dañoo foog ne du baax, ñu def baaw naan dellu ca li ñu Yàlla waxoon. Mu taw, li taw bi néew néew, barke am nañu am. Lañu am tamit, ñu doon ñaan Yàlla jaay ko njëg gu baax. Yàlla indi ñu koy jaay njëg gu baax. Léegi gerte, li Baye Bara waxoon, bala moo baax, boo jaayee kilo gerte, man see jënd kilo ceeb. Yàlla indi ñu ko. Ma dégg ñoo xam ne nag ci usine yi lañ naan gouvernement war nañu wax ndax ñun ay baykat lañu, suñ bàyyee ay baykat lañu. Ma ne waaw, luñ bëgg ñu ne baykat bi yow bu jaayee ci 50, daa jaayee ko ci 20 ak 44. Loolu du maandu. Léegi nañ seet nu ñuy def ba usines yi mën a yokk ñoom itam buñ buggee gerte. Ñoo waxoon ne gerte gi dafa daanu ci prix mondial bi, dafa nangam. Xam nga li gën a bon mooy nga jiite am réew ba pare di nax nit ñi. Te léegi baykat yi doxatuñ, ndax baykat boo xam ne am nga doom ju dem doctorat, wala nga am doom joo xam ne agrégé la, nga bëgg koo jàppee comme baykat bu njëkk ba, da ngay nax sa bopp. Li ñu war a def, man li may proposé gouvernement mooy bu tere taxawatee, gouvernement bi bu kenn jënd gerte, man maay jënd gerte. Waxanteeg baykat bi lan laa jëndee sa gerte bi. Bu ne ko 300, mu jënd 300. Bu paree chinois bu ñëw mu ne la man maay jaay de, soo ñëwee ma jaay la gerte. Huilerie bi buggee mu ne maa lay jaay. 300 yi mooy set lu mu ciy teg. Su boobaa baykat bi dina am satisfaction, usine bi dana am satisfaction, mais bénéfice te 400%. Loolu lépp ci loosu baykat. Baykat bi baare ñu ngi di yenn saako bi sax moo ko ci ëpp. Te ñun nag baykat yi lañ am, taalibe yi bu ñu xamul ñun duñu am. Ab sëriñ na fexe di defal taalibe. Ñu fi woo kat taalibe yee paas ñoo fi indi li ñuy dajale yëpp. Bon nag ku ñu bëgg a dimbale, bëgguñu jàppale nag ñu jàppale baykat yi. Politique bii daal seet leen ni ngeen koy def ba prix bi moom du wàcc. Wàccee dig jaay 55, jaay 60, ñu ne la baal loolu ñëw di jaay 42. Loolu daal yaakaar naa ne xel mu sell sax, dof sax boo ko waxoon ma ne loolu du ma ko def. Bon nag ñu ngi ñaan ngeen dimbale baykat yi su ngeen bëggee réew mi jëm kanam. Yàlla Yàlla dimbale te Yàlla dimbale leen. Da ngeen xam ne Yàlla moo leen jox li ngeen am, ngeen ba ci xel Yàlla. Xam ne jaam yi ay nit ñi ay jaam Yàlla lañ, ngeen ba xel Yàlla. Su ko defee réew mi dana mën a naat. Ñu ngi ñaan, ñu ngi nuyu suñu mag, Alaaji Abdoulaye Khalifa, ñu koy xam As Khalifa, di ko tatagal. Wax dëgg amoon na ngànt lu mën a ñëwee, waaye li ñuy wax rek xër ci ñun ak xër ci kër Alaaji Abdoulaye. Mag ñi dañoo wax ne seen doom yi seen njëng lañu, boo yëngalee bii rek bële yëngatu. Waaw, loolu nag nañ ci delluwaat. Ku xosee am ñeseen ñeseen rek ne la ñëpp xos.
Waaw, ku xuri benn ñeseen ñeseen ne la ñëpp xuri, waaye ku teral benn ñeseen ñeseen ci ne la ñëpp teral. Loolu moom la maam yi nekkoon, ñu nekk fi. Baykat yi nag, ku leen fonk nañ ko fonk, ku leen doxadal nañ ko seetaan, ndax ñoom ñooy suñu ndimbal te ñooy ndimbalul réew mi. Yal na Yàlla dimbali. Ñaan nañ Yàlla xoote mu daje ñëpp ñëw, liñ fi yaakaar yëpp Yàlla ñu ko Yàlla defal. Képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi jaaxle, Yàlla na ko Yàlla dindi. Ku fi indi télé, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ku fi indi ay bëgg-bëgg ak i mébét, Yàlla na ko Yàlla àggale. Borom projet yi, Yàlla na Yàlla àggale seen projet. Gone yi jàng, Yàlla may leen xam-xam bu bëri ba ànd ak njub te def ci barke. Ñiy bay, Yàlla Yàlla barkeel suuf si, barkeel gàncax bi, te def te jox ko jàppandal liñ koy jaay ngeen jëndi. Suñu njiit yi, Yàlla Yàlla def seen xol yi yërmaande ci mbindeef yi, Yàlla jàppale leen. Ñi leen di seeni noon, Yàlla Yàlla notal leen leen. Suñ mag ñi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla yàggal ànd ak wér. Mag ñi, Yàlla yàggal leen fi ànd ak wér ak jaamu Yàlla ñu nangu ak ñaan ñu nangu. Gone, Yàlla def leen mag, may leen xam-xam, may leen wërsëg, may leen barke. Siyaare bi am nañ si yaakaar, bépp yaakaar bi ñu si am, Yàlla na si Yàlla wan lu ko ëpp. Ñi fi ñëw muy presse bi, jamaatu ahlu Quran jàng nañu 35 kaamil. Bon, léegi kaamil yi ñu fi jàng yëpp nekk na 276 ay kaamil. Te loolu yëpp ñu ci def ko muy hadiya yenn at, ñu jaarale ko ci Cheikh Tidiane, wala ñu jaarale ko wax suñu sëriñ, jox ko Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, mu jox ko Cheikh Omar, mu jox ko Alaaji Abdoulaye, mu jox ko Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane joxal ñu ko yonent bi. Ñu xéene sin faj xaajo yëpp. Ñëpp bu fekk na Yàlla fajoon na seen xaajo yi ñëpp, ñu ñëw nit ñu ñaan Yàlla, ku ne mu defal la la nga bëgg ba sa xol sedd, du wàññi dara la ci may Yàlla yi, mooy ni puso boo dugal ci géej. Yàlla nañu Yàlla fajal suñu xaajo yëpp. Jafe-jafe yi nekk na ci réew mi ak àddina bi, Yàlla mën na koo teggi ci nax fa. Yàlla na Yàlla dindi jafe-jafe yëpp. Julli ñu nekk ca Igor yi, jigéen Igor yi nekk ca Chine, ñu leen di bëggal, Yàlla yëkkati mbugal. Ñu nekk Birma, Yàlla yëkkati ko. Palestine ak réew naar yi, fitna ya fa nekk, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Julli ñëpp, Yàlla na leen Yàlla delloo ci lislaam, ñu mbokkoo. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bépp xiw ñu war a ñaan, xam ba ñu ñaan ko, ba xamuñ ñu ko ñaanee, ba ñu ñaanal ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko suñu njaboot, defal ko mboolem jullit ak seen njaboot. Lépp luy lor jaam bi àddina ak alaaxira, ñu muslu ko, wala ñu muslu ñu ko, ñu xam ko wala xamuñ ko, Yàlla xam na ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci njaboot gi, musal ci mboolem jullit seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réewu Afrique bi, def ko ci réewu àddina bi yëpp. Yàlla na Yàlla def déggoo ak juboo ci réew mi, ci daraja Yonent bi, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Alaaji Abdoulaye Niass ak mboolem njabootam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maam Cheikh Omar nee na alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani bi fadli qad unilna wirdu Tijaani.